Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ngi nuy Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko ak ganu tubaabam gi nga xam ne ma nga jóge woon ci France, di tubaab bu xonq cur, dikkoon nag ngir seet si Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dalaloon ko fii nga xam ne nag moo di ca université ba, ñu jokkante fa ay kàddu. Bi nu noppee, Ousmane Sonko tontu ko ay kàddu yoo xamante ni kàddu yi teraanga la, waaye kàddu la yoo xamante ni yu ànd ak fan ko doon defee muy université bi, ànd ak xam-xam lool, waaye ànd ak diiñ, ànd ak personnalité lool tamit. Xam naa dina am ñu jaaxle ne waaw, kàddu yi doon kàddu français, yow noo ko mën a xamee? Waaye ma ne leen sama benn professeur bu nekk fële ca Paris, ca France, moo ma ko traduire. Ma jël ci nag ay points yoo xamante ni moom laa bëggoon ñu weccoo ko. Mooy Ousmane Sonko nit la koo xamante ni xañ na waxtu wu nekk ñuy gis li Yàlla feeñal ci moom ci ay ngëneel, li Yàlla feeñal ci moom ci ay jikko, li Yàlla feeñal ci moom ci ambiance. Gis ngeen ne fa mu ko doon defee muy université ba, waxoon naa ko léegi, xam-xam feeñ na ca, waaye déguisement bi mu sol rek, muy col gi mu sol, jàpp naa ne ñun ñépp bi mu génnee danoo am mbégte, danoo am fiiraange, te jàpp naa ne du yem ci Sénégal. Li mu sol, booy xool dafa mel ni Afrique dañ cee gis seen bopp. Man jàpp naa ne téer yi promotion amaat na ci yéen boo képp koo xamante ni bëgg ngaa am moddu Tabaski, nga teel a jël ñëw Ousmane Sonko bi. Man mi nga xam ne sa bëgg moon yu xumb moom, ku ma ci ñawale dinaa ko sol. Kon Ousmane, jërëjëf, yal na Yàlla fay ko. Wax naa ak tubaab boobu nga xam ne ñëw na, tubaab bi ndokkeel na ko, ndax parce que xam ngeen ne bi Ousmane nekkee ci ay jafe-jafe, moom rek lañ daan gis nee nan mu génn di kaas ak di wax ci Ousmane Sonko. Moom it opposant la boo xamante ni foofu ci France ni ko Ousmane Sonko doonee. Waaye nag xam ngeen ni culture yi bokkul, gëm-gëm yi bokkul, pas-pas yi bokkul. Bi mu dikkee, indi na gëm-gëmam, indi na culture am, indi na pas-pasam, waaye fekk na fi yu ko gën a fasu, fekk na fi yu ko gën a kii culture, yu ko gën a pire fuuf ci ay culture ak ci ay ngëm-ngëm ak ci pas-pas ak défendre ay intérêt am, waaye défendre ñun suñu intérêt. Ousmane nag, boo ko dee seet, wax dëgg Yàlla, da nga koy gis ne discours bi la kii waxoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne toog na ba benn jamono moo mel na lu bi jaaw, saxaaba yi di ko xool ba ci yàgg, ñu ne ko: "Yonent bi, yow daa mel dangaa tàmbalee di am bi jaaw." Mu ne leen: "Sóoratu Hóot moo ma tiitloo ba tax ma bi jaaw." Mu ne leen sax te du saar wépp sax moo tax ma tiit nii, waaye fastaqim kama umirta ja rek moo ma bijaawloo nii. Waaye ku nekk xam na ne Ousmane Sonko, boo xoolee wax ji, ñu nit dafa am yun ciy tegg rek. Li mu wax ci nguur jigéen danañ ci wax, lam wax ci wàllu monnaie bi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, loolu dinañ ci wax. Li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ci wàllu armée bi nga xam ne français bi nekk fii, nga xam ne dafa occupé dëkk bi, occupé sunu suuf, di yóbbu sunu xaalis ak sunu xale yi nga xam ne ñoo nekk ci immigration bi, loola dina ci wax, dinañ ci wax. Bu fekkee ci wàllu ngóor jigéen bi gën a doon actualité, Ousmane Sonko tontu na ci tontu bu am solo boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ko. Ngóor jigéen, jamono yonent Yàlla loolu la fi newoon, di tur woo xamante ni tur la woo xam ne ñëpp a ko xamoon. Ñun sun mag ñi fii ak sun wormaal bañ gun ko bañoon ak seexlu ko tax na daaw na ko wooyee sax ngóor jigéen. Dañuy wax ne ñaari tur yeeg di ko kàll ak di ko lépp, daaw nu nangu sax di ko wax ci pénc, ndax lu ruslu la, baat bu ñàkk a woddu la, baat bu rafle la. Moo tax sun mag ñi daan ko kàll ak lépp.
Bañoon ko lool. Yàlla dogal Ousmane Sonko ne ko ñun parewunu, suñ culture nanguwul ay ngóor jigéen. Ni ngeen amee ay culture nag ngeen ko amee yéen, seen culture ak seeni gëm-gëm bokk na ci fële ca France. Ba mu fa ñëwoon ak sama ñaari soxna di ko takk, da ngeen ko faa génne. Kon nag man loolu mooy li nga xam ne mooy sama gëm. Ñun fa ngóor jigéen nekkul sunuy kii, nekkul sunuy aada, nekkul sunuy kii. Dëgg la nag, mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci réew mi, mi ngi ci àdduna bépp. Waaye nag ñun amuñu ci benn boo xamante ni dinañ ci ànd ak yéen ni ngeen koy defee, ndax àndu leen ci ñaari soxna, te ñaari soxna ba ci ñeent soxna suñu boroom a ko daganal, ab yonante indi ko, te yéen da ngeen koo lànk futtandi ko. Ku bañ yonante bi nag, bañ ay ndigalam, loo digle ñu lànk ca loola. Loola nag Ousmane Sonko wax ko ko ci anam bu kii. Am na ñu wax ne Ousmane Sonko ni mu ko tontoo dafa baaxul nangam. Déedéet, Ousmane Sonko sax baax na, xanaa daf caa gan nag am na loo koy sédd ci yow, am na loo koy sédd gan goo xam bi muy dikk néewu la dinaa wax ci lii, dafa jëkk-jëkk rek wax la loolu. Te bi nga nekkee ci xat-xat am na lu mu la doon jàppale, lu mu néew néew da nga ko tontu nag. Te nu mu tuddati naa sukk du te yóbbu say woom, te it gan daa am lu mu koy terale. Waaye nag bu demee dina xam ne kii lii la bëggoon a wax, lim ko wax daal. Ndax ba nga xamee ne ki nga xam ne xaadi bi nga xam ne defoon na benn daxwa, waxoon ca ne buur boo xamante ni maanaam buur bu dem ci, maanaam kilifa diine gu dem ci li nga xam ne moo di buntu buur, dafa mel ni weñ woo xamante ni dafa tong ci dem àll ba. Ñoom ñaari ñu kilifa yooyu ñu séddoo ko ne ko ah, buur baa kilifa gi sédd ne ko yow koy lim la wax a gën a garaaw, ndax yow la tudde weñ wi, man mu tudde ma dem àll yi. Waaye ñoom nii la leen Ousmane Sonko tontoo. Ousmane Sonko boole na ca, waroon na caa boole sax ne leen yéen lii ngeen di def ay ñàkk fayda la. Nit àdduna bi ni mu avancé, ngeen dem ba góor ak góor di sëy, jigéen di sëy, loolu deltu ginnaaw la. Yéen da ngeen a mel ni du ngeen ay nit sax. Yéen da ngeen a mel ni civilisation bi ngeen di woote wala intellectuel bi ngeen di woote nekkul ci yéen. Yéen dafa mel ni lii dañ leen di xaar ban jamono ngeen ci war a jóg. Lii yoru leen ko bàyyi muy continuer ci àdduna bi. Affaire yi li muy indi ci feebar, indi ko ci ñàkk fayda, yooyu waroon ngeen ko bàyyi. Loolu waroon na ko caa boole. Waaye nag comme moom dimension intellectuelle la doon waxtaane, doonut kuy xuloo, loolu baax na. Wax na ko tamit ne ko tubaab yi, jamono yi nga xamee ne Macky Sall nekk na fii di yore réew mi, yor boo xamante yoru dictateur la, ba 84 ay xale faatu ci. Gis naa ne ñoom sax Macky Sall dafa jëkk-jëkk ne leen dootuma def troisième mandat, ñu koy félicité ca loola, di ko wax ni nga defe sa réew, ni nga ko yore baax na. Au lieu xale yi dee ñu wax ca wala kenn jóg ca wax ca, kenn jéemu ci woon a àddu. Loola nag jeex na. Yéen tubaab yi nag, not gi ngeen notoon, na ngeen xam ne dina jeex, ndax ñun fas yéene noonu am sunu monnaie, muy xaalis boo xamante nii dañ koy am, muy sunu monnaie, ndax loolu mooy tax sunu avancement ak sunu développement am. Bokk na ci armée bii ngeen fi indi di armée français tamit, occupé sunu suuf si, sunu xaalis bi ñu ngeen koy jël di dem. Loolu dinañ ci waxtaan te yàkkamtiwu na, dinañ fexe ba ngeen jógewaat. Sunu immigration bi nga xam ne sunu xale yi day dem di dem foofu di ñëw, looloo ñàkk pexe dong lañ ci am, ñàkk pexe goo xamante ni gu amul benn kii la, ndax xale yi yéen a jël si seen koom, ñu ñëw di ko jël si, di jaar ci yoonu géej gi. Loola metti noonu, waaye xale yi la ñuy jël si seenam danoo dem ba jamono ki yore seenam réew, muy Macky Sall mi ko yore woon, dafa dem ba indil xale yi ñu bañ réew mi, ñu découragé ci réew mi, soupçonné réew mi, bay jaar ci àll bi, nga xam ne dee ak bañ a dee Sénégal sax moo leen gën a dee biir Sénégal, ndax soupçonné njiitu réew mi fi nekk muy Macky Sall, soupçonné ay jikkoom, soupçonné yi mu ko doon defee. Looloo tax xale yi dem. Loolu nag dinañ ci bàyyi xel pour xale yi dellu si. Lii nag mooy tekki Ousmane Sonko der bu ñuul la, waaye xam na boppam. La Sëñ Tuubaa waxoon ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suuxul faxmi. Waaw, ñuulug nit ak gàttu karam, loolu tekkiwul ne dafa war a ñàkk fayda wala dafa tekki ne dafa amul xam-xam. Déedéet, Ousmane Sonko lii mu wax lépp ci xam-xam la ko wax. Da waxaat ci Sëñ Tuubaa ba muy wax ne xat faaka kab la xat baasa fadd la wa duuru wala wa nafsi jaa. Dafa mel ni kon jëng yi mi ngi dagg ci tubaab yi, not gi note woon réew yi Afrique yi, waaye note woon ko Sénégal. Loolu na ngeen xam ne mi ngi dagg. Ousmane Sonko dafa gëm ne soxlaa du tubaab yi dara, li mu yor fii mën na fii dund sans tubaab, sans Europe, sans nangam. Loolu la incarné fii, te loolu jàpp na lu mën a am la. Moo tax muy kii lii mu doon wax nag.
Ousmane Sonko daf ko doon wax ci turu Pastef, da ko doon wax ci turu Pastef. Bu dee ci wàllu ngóor jigéen, Macky Sall lim fi li mu rencontré, dégg naa Matar Sarr di wax ak ñeneen naa li nu mayoon Macky Sall wala nan ko xeexe woon la ñuy xeex. Nan def ndànk ci xeex bi, ànde ko xel. Ousmane Sonko, ngóor jigéen dafa nekk loo xam ci àdduna bi mënoo tëb tëb rek criminaliser ko wala def ko. Te it ngóor jigéen, état dafa am nun koy yore, du caaga nag li nga bëgg lépp lan lay defal. Mais Macky Sall mi, bi Obama dikkee fi wax ko, dana ko pareegunu ci loolu. Amaat keneen ku dikkaat, bi mu dikkaatee, bi mu ko waxee, mu ne ko nu mu tuddati, feeg maa ngi fiy nekk loolu du fi am, ngóor jigéen du fi am. Beneen bi ci desaat, bi ñu ko laajee ci France ne ko ngóor jigéen na, mu ne ngóor jigéen daal bu dee ci état bi ñoom amuñu feeg benn, ñoom benn problème. Peuple ba nag xañ na ñoom ñoo ci kii. Peuple bi kay gis nañ liñ def Kaolack. Loolu peuple bi ñu ngi xaar képp kuy nguur nguur lu jigéen wala kuy jigéen jigéen wooy kuy nguur nguur lu jigéen. Ah, lan defoon Kaolack, peuple bee ko defoon. Doon tey ba léegi nguuru Macky Sall jàpp na ci ñu bari, waaye ànd ak loolu lépp, loolu mënta dagan, mënu fee am avancement. Nguur jigéen moom fii, mag ñi fi nekkoon ak kilifa yi fi liggoon ak dëkk bi, kenn mënu ko fi valider ba mu am fi pouvoir, mënu fee am ngóor jigéen kay. Ñi ñàkk jom, ña nga xamante ni ay ñàkk jom lan, ay bëgg alal lan, ay nit ñu tekkiwul dara la, ñooy jéem a dugg ci anam boobu. Te loolu ku nekk xam ne ne du jàll, mënta jàll fii, mënta jàll. Adduna bi nag léegi gan gi ngay am, Matar Sarr nee na bi mu dikkee loolu mooy ñàkk fayda, waaye gan goo xam bi muy dikk néew la lii laay dikkee, néew la nangam, jikki-jikki wax la lii, loolu loo ci man banaa ñàkk fayda ak doye di moo tax loolu da nga koy déglu. Boo waxee nga tontu ko loo xamante ni bu ëllëgee dane yow mi yaa ngi campagne al l'islam. Boo demoon ba ci seen réew la nga fay discours, bu fekkee bëgg nga discours bu baax, da nga leen di wax ne leen yéen kañ ngeen di ñëw, kañ ngeen di mos yonante bi, kañ ngeen di doon musulman, kañ ngeen di bàyyi yu ñàkk fayda yi. Sunu yonante bi dafa aaye ngóor jigéen, alxuraan dafa aaye ngóor jigéen. Ñu ne leen kuy seen ab yonante, ñu ne ko kii Mohammed mii la tudd, kii mooy meilleur nu mu tudd référence, kii moo doon exemple bi nga xam ne moom la ñu Yàlla wàcceel, mooy meilleur exemple, kii mooy ki gën a réussir ci àdduna bépp, ci àdduna bépp ki ci gën a réussir, gën cee baax, gën cee réussir lu mu def mooy kii. Jàngal leen Mohamed. Mais bu fekkee amu leen kàddu yu nga leen di jokkalante, ñemewul laa wax seen procès, ñemewoo leen wax seen ba, kañ nga leen di convaincre, kañ lañ lay convaincre? Yow koy ginnaaw dangaa dem nga ba xam àdduna, xam li nga gëm, gëm nga ko, yow koy fexeel ba défense sa bopp rek. Kii ñëw di la wax dara, kooku mënaloo ko dara. Waaye yeb la ñu yeb la ak ñàkk fayda nag mooy ngay yeppar yeppar seen kaw. Mais Ousmane Sonko wane wut ci kàddu yi ñàkk fayda, wane wut ci kàddu yi ci yalam yalam, wane wut ci raay raayal, daf cee wane digne ak personnalité boo xamante ni bu rëy la. Ba gis ngeen yëre yi mu sol sax day wane ni kii ab africain la, ab noir la, ku gëm boppam, boole ko ak sikkimam. Xam nga ne sikkim dong, sikkimu Ousmane Sonko bi dong day wax ak ñoom. Sikkim boobu Ousmane Sonko yor ak ni mu solo, loolu dong day wane ni kii ku ko gis nga xam ne nit la koo xamante ni am na gëm-gëm bu mu gëm boo xamante ni kenn mënu ko caa découragé la. Waaye waaye dimbali leen nu nag. Ah, soxna Yacine, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Kon di leen jox daje, di ñaan Yàlla defal nu may nu wérug yaram ak wérug diini, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.